Kii mooy kan? Kenn xamu ko. Mais xam nga gars yi, bu ñu bëggee ñu xam leen rek, dañuy jëli Kaliphone. Dinaa ko may nag. Waaw kay, lii sa sikki mi bejjaa wi moom waroon nga wut ko ay kurus rek, toogi si sàppe yi, bàyyi TikTok bi. Xaw ma am nga jabar, am nga doom, am nga ay waajur, mais man kenn dugg si man. Xaw ma la nag. Yaa jël sama photo taf ko sa biir TikTok. Gis nga ay Ouzin Keita, gis naa ñu taf sama photo di saaga. Xam nga dof yooyu moom du ma leen tontu. Wax dëgg fa Yàlla, man dafa am ñoo xam ne bu ñu waxee si man dinaa leen tontu, am ñoo xam ne bu ñu waxee si man balaa 2100 du ma leen tontu. Gis naa Ouzin Keita mel ni lépp àlëp jël sama photo ne man lay saaga. Xam nga Ouzin Keita bu ñu jàkkaarloon, bu ñu ko mayoon milliard du ma saaga. Leer na. Kon ñooñu du ma ñëw fii di tontu ay Ouzin Keita, damay wayati. Xam nga ay Ouzin Keita yi nga xam ne boo leen ëffee sax ñu daan. Du dëgg, ay handicap yoo xamante ni ëff rek mu ne cabat. Waaw, kooku duma ko laal. Ñu ne yow laal nga ab laago, duma ko laal. Wax dëgg fa Yàlla, am naa yërmande si laago yi, na ngeen ma jéggal, mais man du ma gis laago di dal si kawam. Wax dëgg fa Yàlla, ngeen baal ma. Waaw, man je ne suis pas comme ça, on tire pas si benn ambulance. Waaw, man mënuma gis ne yow laago nga, ma ne damay ñëw dal sa kaw. Waaw, aw ma manque de respect nag si benn laago. Waaw, mais Yàlla dëgg la bëgg. Mënoo gis ki nekk nit ki nekk laago, nga ñëw di dal si kaw laago. Ta ku ko xam xam ne laago la, mu ngi ne nii, kenn xamut kooku foo koy laal fan. Tànk yi nee na nii, loxo yi nee na nii, kooku fan nga koy laal? Man xam naa li may laal ak duma dul laal. Aw ma sa jot, Ouzin Keita, du dëgg. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man bu desee maag yow, xam nga booy yow, aw ma sa jot. Waay, xam nga boo toogee naan Kaliphone mu ngi joteeg Ouzin Keita, kon xam nga ni nag wax dëgg fa Yàlla nit ñi dañuy désabonné wu. Gis naa ngay wut buzz noonu di jël sama photo di taf. Man li ma wax keroog dama si jaar romb. Dama ne 2STV nekkatul télé bu amoon valeur comme nit ñi nuñ ko doon seetaane. Mooy jamonoy Kebs Thiam bañ fay nekk, ab jamonoy journaliste yi am fulla ak fayda yi, ñëpp yàqamti woon 2STV, ñëpp daw 2STV. Mais léegi 1 2 3 4 ñu xëcc ñu ay Ouzin Keita. Lan la ñoom Ouzin Keita mën a changer si Sénégal bañ leen di invité ay 2STV? Tam xarit passé, gis ngeen fële la ñu sol ay robe ay rosa ak ay yu kenn xamut, ay yu kenn xamut. Te jamonoy tam xarit ñu waroon invité ay oustaz, ñu wax ñu lan mooy tam xarit, mooy at bu bees bi, ñaanal nit ñi, ñaanal sénégalais yi, ñu génnee sol jigéen ñuy sol yëre góor yeeg, parce que sunu diine bëggu ko. Du dëgg. Ñu invité lay Ouzin Keita. Donc loolu si boy de puy de la. Boo leen ko waxee nag dañuy mer. Waaw, ñun dañoo bëgg société bi ñu jëm, ñu ñuy tegal si sunu plateau télé yi loo xamante ni c'est des exemples. Munuñ toog ñu toll ni tam xarit, ñu ne guddi yi gën ci guddi yi la, sunu feet la, at bu bees, nit ñi di ñaan Yàlla sunu borom. Ñu waroon a woo ay jàngkat, ñu war a toog expliquer ñu tam xarit si lu mu jógee, cere bi lan moo tax, ainsi de suite. Ñu woowal ñu Ouzin Keita mu sol ay sitingoos rosa kanam bi, je sais pas, def ay jaaro, affaire golo yooyu. Après loolu la suñuy doom yi toog si télé bi di seetaan. Loolu fa laay waxee ah, te ku ànd ak dëgg ne loolu c'est vrai. Donc Ouzin Keita, man aw ma ak yow ay détails, vraiment, sincèrement parler, aw ma ak yow problème. Dama ne 2STV ñoo leen warut a invité seen classe gi. Boo meree nag naawal fekk ma Paris, waaye xam nga ni du man ak yow si TikTok bi, aw ma jot boobu nag, sincèrement parler, parce que yow xam nga ni da ngay nekk yow mal xiyaam, ma nekk fii, moo tax nga may saaga. Waaye xam nga ni boo jàkkaarloog man, boo ma saaga ma lekk la. Yow loolu sa bopp la, loolu leer na la. Donc mooy loolu, maa la gën a wag a fop. Yow xam nga loolu sax di wax di biiñ ak di def nii ak yi kenn xamul di kay fan saye kay fan saye. Ah, yow tamit génnal si li nga nekk saa yi, aw ma sa jot. Non mais kii c'est kii, loolu da leen wan ne tojuñu fenn, mais si TikTok bi lañ nekk di wut buzz, jël photo Kaliphone Sall taf ko si kontam, ku romb ne waa kii ka taf Kaliphone lu tax, te xoola mënul am sax 30 commentaires. Mais comme magum jëmb la di ñoo di importance amee sikkim bu weex, c'est pour cela ma taf ko fii pour bokk wax boppam. Xam naa dina seetaan live bi wala ay njabootam dinañ ko ne génnal si Kaliphone Sall nag, lii avertissement la, génnal si Kaliphone Sall. Ñu déglu lu mu wax.
Démb dañ doon scroller ci TikTok bi ma
Gis ngeen sama photo la taf si compte TikTok am, moo nekk nii, ponkal bi war a bëri ji NMA. Nii la ñuy def, duñu xam ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Xejuma ci yow, boo weddee laajal ñeneen ñi. Man kenn du dugg si man de. Man ku dugg si man ma am sa jot, dootoo ko defati, di nga rëccu loo doon duggee si Kaliphone. Man sama xeex du jeex de. Fan yëpp teg naa leen ngay nag, Sénégalais yëpp ne ma Kaliphone a changé, mais attention, alkaati du bàyyi dóore.
Kaliphone a changé rek tax nga jëli photo Kaliphone naan da ngay wax si Kaliphone. Attention, dama teg yat bi rek, mais sàndiw ma ko de, dama ko teg. Sama yat bi, karawaas bi, sàndiw ma ko de, dama ko teg rek. Donc nag dégg Kaliphone a changé, Kaliphone defatul fii affaire, defatul nii, tax nga jël sama photo dugal sa compte di wut buzz. Bu momati na la say mbokk yedd, sa jabar bu dee am nga ko na la yedd. Génnal ci man, dugguma ci yow, xawma la. Yaa jël sama photo nag taf ko sa compte TikTok, kenn xamu la, tojoo fenn. Tey nag bu ma waxee, sa waa kër dinañ gis, sa papa dina gis, sa yaay dina gis, sa tante dina gis, sa bàjjan dina gis, sa mbokk dina gis, sa mbokk jabar dinañ gis, dinañ la ne: "Ah, génnal ci Kaliphone de, wax na ko ñëpp." Sénégalais nag jël naa leen à témoin. Mosu leen gis ma taf kii, mosu leen gis ma wax si moom, xaw ma sax nu mu tudd, mais romb naa TikTok bi, gis mu jël sama photo def ko ci compte TikTok am. Am na kañe yu koy def, du ma leen tontu, mooy dof yi rek. Dof yu bari dañ jël sama photo di wax si man, mais aw ma seen jot. Mais comme yow gis naa ni civilisé nga, def nga sikkim, weexal ko ba mu weex, jël ay verre ñoddi teint, yow foog ma wax si yow. Boo xamul TikTok nga dellu fi nga jóge, wutal kurus, defari sa pay. TikTok moytul de, sunu baaraam yi dañ koy roof foofu fuñ ko nar a roof fi de. Attention, gars yi namm nañu kaawu Kaliphone. Waaw, yaa jël sama photo, mu ngi nii, yaa ko taf sa biir compte. Sama photo nga jël, nga taxaw nii di aara bajjal. Boo ma tafuloon du ma la taf, mais yaay premier bu ma taf. Léegi ñu déglu lu mu wax. Ok, waaw.
Démb dañ doon scroller ci TikTok bi, ma romb benn.
Nee na day Nee na day décortiquer, te 20 personnes mënuñu ko seetaan ci ay décortication am. Nekkal nit, li nga war a décortiquer Sénégal bëri na, y a 18 millions de Sénégalais. Génnee ma si, man dama am temps, dama am jot de. Waaw, ñu déglu.
Sénégal, démb dañ doon scroller ci TikTok bi, ma romb benn live bu Kaliphone boo xamante ni nit ñi dañ ko screen daal di dugal partie boobu. Maanaam du live bi laa seetaan, mais vidéo boo xamante ni extrait live bi lañ dugal. Kaliphone di wax ak kenn koo xamante ni dafa tudd Kàngam. Kàngam nag moom ci boppam mooy Lamine Kàngam xaw ma. Xàmmee naa ko parce que mës naa gis ci benn vidéo bu mu doon xeexee, demoon ci marche affaire ñiy xeex góor jigéen et cetera. Gis Kaliphone daal di ci wax ay wax yu extraordinaire, yu garaaw a garaaw a garaaw. C'est pas parce que Mbaye sa xarit la que képp kuy xeex góor jigéen da nga ko war a attaquer. Ki nga xamante ni mooy.
Du yaa ngi dégg fii, yaa ngi tooñ Mbaaya, yaa ngi naan c'est pas parce que Mbaaya sa xarit la, kuy xeex góor jigéen danga koy attaquer. Sa sikkim bi bëgg naa nga ñuulali ko, da nga bëgg a wax Mbaaya góor jigéen la, te pourtant sa papa xam naa ko si ñi gën a mag góor jigéen ci Sénégal si la bokk. Kon yaa tooñ. Sa waa kër dinañ leen ne sëñ bi yaa tooñ, Kaliphone a raison, yaa tooñ. Sa papa bi la jur, plus grand góor jigéen amut ku raw sa papa. Reewande moom jarul jaay de. Ñun ay papa jàmbur lañu, Mbaaya doomu jàmbur la, te xam naa bu dee nelaw lu ne maa ngi en ligne di la siif ñoo wax la sa bopp. Am na ñuy wax duñ leen tontu de, mais kuy jaay gros bara dijj marine di wut buzz wax si ñun rek, ñu dugal suñu baaraam yi sa biir tuun fu mu yem neex. Yaa tooñ sa bopp. Te li may wax olof la, dina dugg YouTube, say mbokk dinañ ko gis, dinañ leen ne li ñu seetaan yaa tooñ Kaliphone. Yaay naan ay déglu leen, xaaral, après jàngat bi day ñëw. Lijjanti leen ma Pa Mbaye en attendant. Waaw, lijjanti leen ma Pa Mbaye mu ñëw siif, nam mën a ay siifam, na ñëw. Waaw, na ñëw tontul ma kii.
Góor jigéen et cetera.
Na ñëw.
Gis koo xamante ni dafa tudd Kàngam. Kàngam nag moom ci boppam mooy Lamine Kàngam xaw ma. Xàmmee naa ko parce que mës naa gis ci benn vidéo bu mu doon xeexee, demoon ci marche affaire ñiy xeex góor jigéen et cetera. Gis Kaliphone daal di ci wax ay wax yu extraordinaire, yu garaaw a garaaw a garaaw. C'est pas parce que Mbaye sa xarit la que képp kuy xeex góor jigéen da nga ko war a attaquer.
Dégg ngeen.
Tey ki nga xamante ni mooy Kàngam, li mu wax dëgg la du dëgg, ça mérite réflexion. Lan mooy réflexion bi? Mooy tey nit ki wax na ni man lii laa dund ak nit. Nit ki nekk sëriñ, que mu nekk pas sëriñ, que mu nekk leneen, ñëpp a yem.
Ki nga xamante ne dafa def vidéo wax ko ñëpp di dégg, ça veut dire que ni carrément am na benn confiance bu mu am ci affaire yi. Te Sénégal tëddee na noo xamante ni tey bu fekkee ne da ngaa sosal nit lu toll ni yow mii kat da nga ma doon tëddee te tëddee woo ma, wala da ngay tëddee ay xale te tëddee woo leen, yoon may na la nga porter plainte, ñu daal di faj boobule mbir. Léegi nag gars yi nga dégg Kaliphone wax ji mu wax mooy taalibe mi nañu wër Lamine Kàngam moomu fi mu dëkk, daal di koy dóor bu ba mu dee. Maanaam nañu wër Lamine Kàngam fu mu dëkk, na ko taalibe yi wër, daal di koy dóor ba mu dee. Lii la Kaliphone wax. Mu nekk lu extraordinaire. Sénégalais yi di ko déglu di ree. Ma gis ci commentaire am ñoo xam ne dañuy reetaan. Kooku di Lamine Kàngam, xeex bu muy xeex lu am solo la. Mi ngi ci même niveau laa ko teg ak ki nga xamante ne mooy médecin conscient. Lu muy xeex, c'est d'utilité publique. Parce que tey bu fekkee da nga gis kenn koo xamante ne day yàkkataan ay xale, nga ni kii day yàkkataan ay xale, loolu c'est d'utilité publique. Ci dëkk bu mel ni Sénégal, l'État devait faire tout son possible pour que le procureur saisisse le dossier. Mooy dëgg. Léegi ci biir mbir moomu ñu doon xeex, am na ñu taxaw def ñaari thèse ni sëriñ bi ba mu déggee affaire yi daf ko àttanul xaru. Ñeneen ñu naan sëriñ bi xaruwul, dañ ko rey. Ci ñaari hypothèse yëpp mérité na ñu daal di ci def ay leeral. Autopsie bi lu mu wane xamaguñ. War na am autopsie que mu am, bu ñàkkee am war na am, bu amee lu war a am la. Ñu leeral ni carrément sëriñ boo xamante ne carrément jiiñ nañ ko ni day yàkkataan xale ba ñeneen di seede, parce que am na ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ di seede ni même sëriñ bi def na leen loolu. Ça veut dire que ni nekkatul Lamine Kàngam kese, mais dafa am ay yeneeni Lamine Kàngam yu nekk ci biir loolu. Bu nekkoon benn nit kese rek war nañ ko seet, sàkkantuma laak mu am ñeneen ñoo xam ne waxaat nañ même affaire yi nekk ay jiiñ. Léegi nag jiiñ yi man dëggaluma ko, bu xasee ba jub war na leer. Dëggaluma ko waaye weddiwuma ko itam, parce que nag wax dëgg Yàlla duma Lamine Kàngam te Lamine Kàngam du man, duma ñuy seede ñoom it duñu man, waaye duma ñëw taxaw fenn naan leen carrément waxu leen dëgg parce que diw sëriñ la. Yàgg nañ fay gis nag sëriñ soo xamante ne dañuy déraper après que Sénégal presque ñëpp am taalibe. Bu jógee nekk benn influenceur bu dëgër sax, mooy ñi nga xamante ne ñu ngi ci influenceur yi sax, da ngay gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki ne man sama compte dama koy jaay, comme si ñi nga xam ne dañoo da abonné si yow ay xar lañ yow war a yóbbaale. Xelu kenn dem ci Faynara nag, parce que Faynara nee na moom da doon fo, mais am na ñoo xam ne dëgg-dëgg dañuy jaay seeni compte. Lii mooy li nga xamante ni mooy li am. Mais Kaliphone ci boppam li mu wax Lamine Kàngam noonu wax ko, di nga gis ñaar wala ñetti taalibe yu xër ci sëñ bi yu dégg Kaliphone ni ah kon lii ñun lii lañu waroon def, seen mbëggeel xiirtal leen ci loolu, te ci Kaliphone lay jóge. Mu def ni incitation à la violence la, te bu doon may Lamine Kàngam dama koy porter plainte. Lii dëgg mooy Lamine Kàngam xeex bu li muy xeex nii di wax ni affaire góor jigéen nangam na, c'est d'utilité publique, lu doy lu noble la xeex bu muy xeex. Léegi nag c'est pas parce que yow da nga am xarit boo xamante ne dañ koy jiiñ góor jigéen que ku wax waxu góor jigéen da nga ko war a saaga. Dem ba am mu am problème wala boo gars yi bëgg ko takkal ci deewu sëriñ be, yéen ngeen bëgg a taxaw nag léegi daal fay jaar ni li muy def nangam ak et cetera, bëgg a jël lépp sëkkatal ko, te xam nañ dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy motivation bi ngeen ci am pour mun ko taxaw di wax. Looloo tax ma ne sénégalais yi bu ñu sëpp, bu ñu pëccëxoo, bu ñu dugg ci cadre boobu, nañ tey ci mbir mi te daal di bàyyi Lamine Kàngam ak yi muy wax. Léegi nag comme que affaire bi amoon na plainte te police juboon na ci et cetera et cetera, waroon nañoo bàyyi affaire yi continuer. Léegi nag mënatul continuer parce que nit ki nga xamante ne moo nekkoon principal accusé gaañu na, mu xaru wala ñu rey ko, allahu alam. Li ma mën a wax daal mooy mbir mi bu doon bu leeroon dina gënal ñëpp.
Parce que après ku si nekk da ciy nekk di pëcc pëcc, parce que dégg nañ ay quelques talibé yu génn, ñu dékk leen micro, ñu ni sëriñ bi dañ ko rey. Am ñoo xam ne dañoo taxaw ni sëriñ bi dafa xaru. Kenn xamul ki ci am dëgg ku mu doon. Autopsie, man gisaguma fu autopsie génne. Autopsie waroon na am, waaye li nga xamante ni moo tax ma wax ci fait divers bi mooy dëgg-dëgg vidéo Kaliphone bi nga xamante ni moom la def, du loo xamante ni nit war na ko mën a def. Maanaam am na yenn yoo xamante ni boo ko mënee sax war koo rus. Sa moroomu jullit nga ne na ko ay nit fekk fa mu ne, daal di koy dóor ba mu dee. Loolu caaxaan mun ko weesu. Te képp koo xamante ni porteur de voix nga am, nga ngay yaa ngi wax, ñaari nit di la déglu, waroo bàyyi loolu mu jàll, parce que c'est pas normal. Lii mooy dëgg. Jërë ngeen jëf Sénégal.
Ok, yaakaar ni ñoo ko déggandoo, olof la làkk. Mu ne Lamine Kàngam xeex bu muy xeex, xeex bu am solo la. Lamine Kàngam bu jiinoon sa baay góor jigéen te andiwul preuve que sa baay mu ngi tëdd ak góor, sa ponkalu dof bi di nga wëri Lamine Kàngam ba fu mu nekk rey ko, parce que doo xej ak sa ñoom jabar, sa ñoom doom, parce que sa jabar dina ne ah kon yow sa baay góor jigéen la. Xool ko ci sa bopp. Pour yéen ñii di encourager Lamine Kàngam, xool leen ko ci seen bopp. Dama ni nit balaa ngay ne diw góor jigéen la, day fekk nga fekk ko ci kaw góor muy tëddee góor. Yàgg nañ ko gis Sénégal, ñu jékki-jékki ñu ne Wakaam ci benn banc public fekk nañu góor di tëdd góor, ñu jàpp leen. Loolu góor jigéen la, flagrant délit la. Loolu am ngeen droit ne góor jigéen la. Mais mësoo gis nit sax kottu góor teg ko fii loxo, nga bëgg ñëw ne kooku góor jigéen la, nga teg ko fan. May la ma tuuti rek ma ñëw. Ok, en attendant, merci. Nga teg ko fan. Accuser des gens sans preuve. May wax nga ne Lamine Kàngam daf ma porter plainte. Man j'assume. Man maa ne bu ma nekkoon taalibe sëñ bi, dinaa xool Lamine Kàngam fu mu nekk rendi ndeyam. J'assume. Jàppale ko ci plainte bi. C'est parce que Lamine Kàngam deful vidéo ne la yow waa ji dama xamul noo tudd nag. Lamine Kàngam bu defoon vidéo taf sa photo ne yow en personne góor jigéen nga, di nga am lu la métti, rawatina mu wax ko sa papa di la jur. Est-ce que xam nga Lamine Kàngam papa jàmbur la traité de góor jigéen, sëriñu jàmbur la traité góor jigéen. Léegi Lamine Kàngam ban preuve la la andil pour confirmer la pa bi góor jigéen la? Ban preuve la la tegal sur table? Xale yooyu ñu wax ne que tëddee nañ leen, xale yooyu ana seen papa, ana seen yaay, ana seen mag, ana seen raq, ana seen nijaay? Kan nga dégg ci média bi ne kii di wax sama doom la, sëriñ bi daf ko def na ko sudul noonu? Kan si moom ngeen dégg mbokkam ko wax? Lu dul xale yooyu ñooy def ay faux compte di tuumaal nit. Mais fii nit ku ne am nga papa, am nga yaay. Balaa ngay ñëw si réseaux sociaux ne sëriñ sàngam def na ma sàngam, di nga njëkk wax ko sa papa wala sa yaay wala sa mag wala sa raq wala sa nijaay wala sa bàjjan ne sëriñ bi ngeen ma yóbboon pour ma sàkku xam-xam yu ñàkk fayda la may def. Sa papa ak sa yaay ànd ak yow dem kër docteur, ànd ak yow dem ci yoon. Mais du ñu jékki-jékki rek dégg ci réseaux sociaux yi Lamine Kàngam ne am na benn paa boo xam ne sëriñ la, góor jigéen la. Kan moo ko ko wax? Ay faux compte ñoo ko bind message. Man bind nañ ma message, mais du ma sukkandiku ci faux compte. Témoin yi ñu dégg, ngeen dégg seeni audio, kan moo mën a génnee photo ne témoin bi Mamadou la wala Tafa wala Daouda? Kan si yéen moo ko mën a génne? Amut. Xanaa kon li ñuy wax du dëgg si ñoom. Man bu ma nekkoon taalibe sëñ bi, sama bopp moo ma gënal sëñ bi. Bu ma sëñ bi defoon naka sudul noonu, damay dëggal sama bopp, ñëw taxaw, du ma nëbbatu ne sëñ bi daf na ma jëf ju ñaaw, yàlla na ko Yàlla toroxal. Day fekk mu nekk lu dëggu lu ma dund. Mais du ñu làqatu si ay faux compte ñëw di tuumaal ay nit. Kuy làqatu, li ngay wax du dëgg ci yow. Looy làqatu? Yàlla fi ne. Du Yàlla moo la bind, bind sëñ bi. Sëñ bi ñëw jëf la jëf ju ñaaw ji, Yàlla sunu borom mu ngi gis.
Boo jógee di xeex loolu, Yàlla moo lay soutenir si li ngay xeex. Bu ñëpp jógoon pour xeex la, da ngay am dëgg, parce que da nga ko dund. Mais ba tey ñuy wax ak yéen nii, amul kuy génnee audio fu sëñ bi di waxee. Na nga def sax génnewuñ ko. Na nga def, amul kuy taxaw ne sëñ bi may na ma 100 000, mu ngi nii. Xanaa nit buy tëdd ak góor, lu mu dee dee bu paree dina yëkkati 500 000 ne ko am sa ndàmpaay. Xanaa nit ki boo ñëwee ñu yóbbu la si daara, ne la yow sëñ bi lañ la andil pour mu jàngal la, nga dem sëñ bi la war a yóbbu ci Yàlla, yóbbu la ci yonenti, ñu ne sëñ bi mu ngi lay jëf jëf ju jëf yu jëfuut, di nga ñibbi ba kër ga ne papa wala yaay, fi ngeen may yóbbu kat mënu ma fa am Yàlla, mënu ma fa am yonenti, parce que sëñ bi de guddi bu ne dafay ñëw di ma tëddee ginnaaw. Loolu doo si rus sa papa, doo si rus sa yaay. Bu ko defee sa papa dina xool yan kilifa lay mën a gis, dem si sëriñ bi ne ko sama doom artu na ma ci yow. Coow di ne kur, ñu dégg kilifa yi, muy chef de quartier yi wala guide religieux yi, commencé si wax. Waaye ñan la ñu dégg ñu si wax? Ay xale yoo xam ne amaguñu sax soxna. Lamine Kàngam boo demee amagul jabar, amul kër, amul doom, amul métier, amul fu mu téye. Ab simple nit ñëw tuumaal ab nit boo xam ne junni nit dañ yaakaar si moom, junni nit yu mu dugal xam-xam si ñoom. Tuuma yàgg na si dunya. C'est parce que Lamine Kangam, yow mii ma taf, dama xamul sa tur, mais yaa ngi gis sa bopp, say mbokk ngi gis sa bopp. Bu Lamine Kangam wala Kaliphone defoon vidéo ne sa papa góor jigéen la, di nga am lu la métti lool. Te pourtant mën naa ko def, mën naa ñëw taf la fii ne la saawaay am na ñu ma andil ne sa papa da leen doon laal, loo si mën? Comme lu Lamine Kangam def la rek. Kon kay doone xeex, da nga ne Kaliphone xeex bu noble lay xeex. Bu doon ku jóg ne kii góor jigéen la rek, ñu ne way xeex bu noble lay xeex. Déedéet. Léegi teg ma place Lamine Kangam. Léegi sama waa ji ma taf nii, yow mii sa papa góor jigéen la, juróomi nit ñëw nañu, nee nañ ma woo sa papa tëddee na leen ginnaaw. Yow mii ma taf nii, jàmbaar jàmbaar ci, bul mer de, bul mer. Waxoo yow mun nga assuré doo góor jigéen, mais sa papa góor jigéen la. Gis nga nu muy daggee xol. Gis nga cause bi may xeex, cause bu noble laay xeex, ànd seeg man dañuy xeex góor jigéen. Na ko ku nekk jëlee buñ ko waxoon sa baay. Gënu leen réew kenn, gënu leen xamadi kenn. Mais nit nan lay jékkee-jékkee ñëw naan kii papam góor jigéen la wala moom góor jigéen la te andiwoo preuve? Mais sunu diine moo ñu ko njëkk bañ, moo ñu ko njëkk tere. Sa sikkim bii, pour man waroon nga am xel ne Yàlla sunu borom am na lu mu wax ci mbirub njaaloo wala mbirub loo xamante ni yaa ngi koy tuumaal nit. Te bu dee mbirub góor jigéen la, mbirub njaaloo daf si juddu. Danoo ne faw ñeent seede ñëw, ñeent seede yi nga xamante ni jóge wunu fu nu bokk jóge. Te it nanu gis kuur gi di dugg si gënn gi. Buñ leen gisoon rek ñu toog, doyul seede. Nanu gis kuur gi di dugg si gënn gi. Kan moo génne vidéo pour ngeen mën a seede ne li ñuy wax dëgg la? Amut. Ku génnee photo? Amut. Si ay wax ngeen di kii waykat ba ne la bul dégg daal di gëm. Lan moo tax ngeen bëgg gëm booy yi? Pourtant maa ngi nii tey, ay ñeent nit ñëw nañu ne ma sa papa góor jigéen la, yow mi. Mais dama si maandu parce que andiluñ ma vidéo. Mun naa taf fii sa photo baay yow. Kon nekk leen nit, te say mbokk dinañ leen ne li Kaliphone wax mooy dëgg.